Allo Sud FM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Birama, ñu ngi lay fay. Di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Sud FM. Birama, man dama bëgg wax rek ne Olof Ndiaye dafa am lu mu wax. Olof Ndiaye nee na ku ne la sangul sab taar la bëgg. Kon yaakaar naa président de la République, lii nga xam ne mooy discours bi mu wax démb ci wàllu pandémie bi, yaakaar naa ne discours responsable ak kuy wax ak njabootam weesootu ko. Kon jàpp naa ne ñu nekk ci naan président moo defoon tournée économique, moo jaar fii, moo jaar fii, loolu amalu ñu njëriñ. Président moom lañ dénk suñu réew. Lu mu yaakaar ne tey bu solee dàllam dugg ci biir réew mi dina xam lan mooy problème mu askan wi. Kon yaakaar naa ne sax tey njàngat li mu jëlee ci tournée économique am bii, mën naa wax ne liggéey bi mu war a def ci xeex ak pandémie bi sax am na lu mu ci tiré comme leçon. Te pourtant Birama, mu askan wi ñu ngi doon ceetal, askan wi ñu ngi doon ngénte, askan wi ñu ngi doon dëj. Kon jàpp naa ne lii nga xam ne tey njiitu réew moo métti rek, ndax poubelle la boo xam ne lu ñu jël sotti ko moom nag. Heureusement bi nga xamee ne moom mat na li mu doon, luñ ko tuur mu mel ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba nga xamee ne noonu ba mu dëkkaloon da ko daan tuur mbalit, mu toog toog gisatu ko, mu dem di ko nemmeeku. Mu ne ko: "Lu tax nga di ma nemmeeku?" Mu ne: "La nga fa daan teg laa gisatu." Mu ne ko: "Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah." Kon gëm naa ne mburoog soo bi mu waxoon ne gëloriyaa yi danañ ñëw tuub jéggulu, xamal ko ne ko président yow la. Bu loolu weesoo nag, may wax ne sama mbokki kaw-kaw yi ñu ngi jëm Tabaski. Suñu demee nañu bàyyi xel, dañuy yóbbaale ay gel te moytu di saafuwante, yenn saafuwante yu métti yi, parce que nag pandémie bi Ndakaaru la gën a làggal, Thiès, Mbour, capitale régionale yi. Kon képp ku fa jógee rek, soo demee war ngaa sàmm sa njaboot, sàmm leen bu baax a baax a baax. Chauffeur si tamit ma leen di ñaax, daw ndànk, dal ndànk. Code de la route bu Sëñ Fallou ba nañ ko utiliser. Bu ne tekk ñu ne tekk, bu ne yollu ñu ne yollu. Loolu bu ñu ko defee ci kàttanu Yàlla, danañ dem julli ji Tabaski ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, Sénégal jëm kanam. Macky nag bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Xam nga ku ma yërëm ay noonam, seeni lex danañ funki te duñ man ci moom ñaari salaamaaleykum, parce que nag ñi ko gemba am solo. Sëñ Sidi Al Muxtaar jógee fa, sëñ Muntaga. Kon jàpp naa ne ko ku ko faxeel da nga juuma.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Barama Ndiaye.
Waaw.
Ndongali Cheikh Diop yëpp de moo lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Cheikh Diop.
Di la siyaare bu baax a baax a baax, di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram.
Delloo ziar, ñu la koy
Di ñaan Tabaski ji ñu dugg ci bismillahi rahmaan, nan ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla def lañ ci sàkk ñun ñëpp rek ñu am ko, muy ñaan yeeg ay jëfandikukaay yeeg yëpp rek, Yàlla defal na ci jàmm ak salaam. Di wax la ma daan wax rek, fa maay commencé mooy suñu yoon wi nga xam ne moo jóge Sagata Louga ba Mbàkke Kajoor. Président Macky Sall ñëwoon na ba Mbijeen. Kon tey ji yaakaar naa ne tey ji bu fekkee ne tey ji demoon nañ ba dugal ko ci programme PUDC bi, nañ ci gën a góorgóorlu, maanaam homme de loi yi nga xam ne ñoo nekk fii ci région Louga, ñoom ñi nga xam ne tey ji ñoom lañ fi ñooy suñu leen door, nan ñuy jàllaleel mbir yi. Ndax wax fa dëgg Yàlla, président bu fekkee ne daa wut gouverneur, wut préfet, wut si préfet, kon ñoom ñëpp ñu nekk président bi ñu gis maanaam yoon bi nga xam ne tey ji jekk na, jaar na ci Njàmbur, nañ ci gën a góorgóorlu fexe ba président jot ci. Maire yi fi nekk de, muy maire Thierno Dieng, na ci gën a góorgóorlu, mi ngi def liggéey bu am solo nag moom fii ci askanu Mbijeen, waaye na ci gën a góorgóorlu moom da wax dëgg Yàlla. Barki démb rek dajale woon na, mais àndoon nag maire yi Sagata beeg ak maire Këneen Njob beeg yooyu yëpp tey ñooñu ñëpp nañ ci gën a góorgóorlu, commencé Këneen ba Sagata ba Mbàkke Kajoor, maire yooyu yëpp nañu àndandoo fexe yoon wi am, ndax yoon wi mooy sunu sax. Ndax tey ji bu fekkee ne tey ji baykat bi daa bay war a récolter, tey ji amul yoonu moom récolter ba dana des. Tey ji bu fekkee ne dëkk yi fi nekk tey ji amuñu ndox, na leen ci gën a jàppale. Ndax tey ji dëkk yi amul courant, nañ fexe ba courant dem fa, ndax loolu mooy développé am réew. Am réew bu fekkee ne hôpital buñ fajoo am na fa, yoon am fa, ndox am fa, courant am fa rek, développement day daal di xamal bi. Kon tey jii nañ ci gën a góorlu. Moustapha Diop ministère nga xam ne toujours muy dem conseil, na ci gën a góorgóorlu baax a baax, xam ne dëkk bi seenu dëkk la, Njàmbur seenu Njàmbur, ndax dëkk sëñ Dër Assane Ndiaye ngi fi, dëkk sëñ Abdou Mbaye, sëñ Mbaye Mbacke ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Abdou Mbaye, ñoo ñëpp ci Njàmbur, Touba Njàmbur gi Dëkk seen maam Cheikh Ndiaye, Touba Darou Ndiaye. Kon loolu yëpp nañ ci amuñu courant, ndox am nañ ko, waaye nag nañ gën a góorgóorlu ci courant bi ak ndox mu neex ak yooyu yëpp daal. Suñ ko defee daal réew mi dina gën a jëm kanam. Ñuy wax mbas mii nañ ñaan Yàlla jëlee ko fi, ndax mbas mi doy na waar loolu, adduna bépp la daj. Ndax Sénégal ñuy wax naan président, président, président.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabati la Diop, ñu daal di ko jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kën tënku leen ci ponk. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji.
Di kontaan ci yow ko ci bi Alassane Wade.
Waaw, Alassane moo fi nekk, waaw.
Alassane maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel, di kontaan ci moom.
Aha, moo ngi lay fay.
Di nuyu technicien yëpp. Di ziar nag suñu doyen ci rajo yi, ku ci mel ni El Hadj Gora Ndiaye Sébikotane ak ku ci mel ni El Hadj Ibrahima Niang te Caaroy Géej. Ñu ngi leen di ñaanal baax a baax, gunge bi rafet na. Di nuyu Thiam ci Italie. Birama.
Alaaji.
Man daal tey fi ma jëm mooy dama bëgg a sargalaat samay force de défense et de sécurité. Birama, ku xool jamono yi, douane, gendarmerie, police, armée, li ñu jàpp ci faux médicament, jàpp ko ci drogue mu war a dugg ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Xoolal ba ki dem li ñu jàpp ci ay garab bon ci douane Kaolack. Ma di leen félicité, di kontaan ci ñoom, di wax ni ñoom nelawuñu, ñoom li ñu rangoo, li ñu seq ak seen réew, ñu ngi koy def. Parce que loolu bu ñu ko bawoon tey mu dugg ci njaboot gi, réew mi dina gën a yàqu, réew mi dina gën a pëcc xoo. Kon ñoom gàcce ngalaama, ñu ngi ci frontière yi, duñu nelaw jamono ji waxe yow, ñu ngi ci frontière yi ci ngelaw li pour aar réew mi, ñu ngi ci biir ndox mi di def ay surveillance, ñu ngi ci kaw tali yi di jaay seen bakkan ndax seen réew. Kon ñooñu am nañ réew mi amal leen njukkal, parce que ñu ngi def seen liggéey. Bu ko ne defoon seen liggéey kenn njukkal kenn, mais danoo def au delà de seen liggéey. Kon force de défense et de sécurité de ce pays, gàcce ngalaama, félicitation, yal na leen Yàlla aar. La ko doole ko nag mooy ma ji ci wàllu jàngoro ji. Li Ibrahima, affaire moom dafa jawtu sax di wax. Président Macky Sall moom moo leen dénk Sénégal, jàngoro ji indiwu ko fi, moomu ko ci, li ko ci war mi ngi koy def. Dem na indi na ay vaccin, piqûre yaa ngi nii, ñu lànk bañ ñu pikiru. La ca doole ko mooy fii rek moom joxe na ay ndimbal, loo def na ko, ku feebar mu faj la. Comme danoo lànk, nañ leen bàyyi ak moom, moom moomu ko, indiwu ko fi, li ko ci war yëpp mi ngi koy def moom. Kon ku dëgër bopp loo ci góobee na nga ko gar, moom jaanam wàcc na. Président Macky Sall jaanam wàcc na, vraiment jaanam wàcc na. Ma di ko félicité.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Aha.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu moom soxla suñu gox Saloum.
Aha, kooku.
Commune de Wack Ngouna, Baye Dramé Sarr.
Aha, Baye Dramé, waaw.
Kër Seydou Ba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar Sarr.
Di leen ñaan jàmm. Waaw, di ñëw si suñu dëkk yi rek. Kër Seydou Ba, kër Ndiaga Jële, kër Bambombe. Pape Demba bi tey sampal nañu courant bi, poto yi tàkk na mbedd yi. Léegi nag contre la ñoo laaj, da def nañ demande, contre yi ñëwagul. Nañu dimbali ngir Yàlla, ndax machine yaa nga taxaw, ña war a liggéey ñu nga taxaw seen bagage, te loolu lépp dara ñëwagul. Ñu ngi koy ñaan mu dimbali ngir Yàlla, contre yi ñëw, ñiy liggéey mën a liggéey. Waaw, ñi dellu demande nag si suñu yoonee, lu demee ni yoonu Wack Ngouna jëm Ndramé Escale. Lu demee ni yoonu Kër Madiabel, lu bàyyee ko Kër Madiabel dem Ndramé Escale. Gis nga Birama, bu nawet jotee dootoo jaarati. Mu ngi mel ni tey jii nga jógee Medina war a dem Colobane, Sandaga ngay jaar ba pare doo ko dem Colobane. Te boo fu ne nii ñu bàyyee ko Kër Madiabel dañuy dikk ba Wack Ngouna, doo ko jaar Thiaré Alassane, dem Ndramé Escale. Nga war a dem Kër Madiabel, nga war a dem Kër Madiabel, bàyyee ko Ndramé Escale, ci Wack Ngouna ngay jaar doo ko dem Kër Madiabel. Yoon yi nawet dara du si baax. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon yi ñu dimbali ngir Yàlla. Ñun fu ne nii li ñuy jooy mooy yoon. Yoon fu ne nii Birama. Développement li koy doxal fu ne nii mooy yoon ak courant. Yoon nag fu ne nii manqué nañ ko lool, ndax nawet fu ne nii njéggim siraat la, amul fenn fooy dem fo te doxoo si kàmb yi. Commune de Saloum Diané am na kàmb goo xam ne nii diggante Saloum Diané ak Kulaar Socé am na kàmb goo xam ne nii ñaari camion suñ fa duggee dootoo leen gis. Ñaari camion ñu sotti leen fa suuf, suñ fa sottee suuf dootoo gisati suuf sa. Léegi nag si raaraan la nekk de, si raaraan.
Am na fan yële jaar naa fa, ma dem ba fekk benn frein oto boo xam ni signalisation yañ fa defoon lépp daf ko toj, ndax xam naa ni mu doon dawee heure musiba la woon. Ñu ngi leen jaajëfal.
Jërëjëf Baye Dramé Sarr, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Biti réew 33 841 22 33. Tey samedi la, kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar Ndiaye.
Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw raay. Ñu ngi santaat sun borom bi tabaraka wa taala di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di siyaare sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamad Rafaay Mbacké. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan Sénégal yëpp. Tey ma njëkk ko ci sama mbokk sëfoor ndax ñoo bokk métier mi. Julli gi ñëw na, nañ woyofal paas yi, dawal yërmande, daw ndànk, toppatoo oto yi bu baax. Te kat sëfoor noobal la, sëfoor war naa gën a góorgóorlu. Ndax bu président jógee ñu ne woo leen sëfoor, bu xalifa général jógee ñu ne woo leen sëfoor, bu ni nee jafe-jafe ñu ne woo leen sëfoor. Te itam waaye yàlla wax ci alxuraan ne képp ko lekkal ni ab dërëm te tudd ci sagom yomal xeex bala ngaa jigéen danga ko fay. Kon sëfoor yi ñoom na seen xel dal te xam ne seen yoonu àjjana rafet na. Li may waxe nag ñe borom xel xam nañ fa may waxe. Seen xaaj bi tuuru ci kaw tali bii te du seen teeg bakkan. Billaahi wallaahi wa tallaahi daañ ko fay fii, fayu ko àllaxira gën jëm te àggoon fa. Beneen bi ci des nag mooy may ñaan gannaaw sel yi nañ ko topp, raxasu set baax na. Waaye ñun julli teenu delluwaat ci njàpp fu ñu toll di yor njàpp, ku sam njàpp tooy nga yeesalal ko rek, saxal yàlla rek ci noppam rek di toroxlu di ñaan suba ngoon. Waaye nan mos loolu itam ba xam gannaaw bomb nañuy sel ba suñ loxo yi kenn ku nekk sa loxo yi dafa mel na ko xees ndax bomb yi sel mbir mi lànk. Waaye nan delluwaat te jàkkee ne ba xam nag seen ba xam itam nag gannaaw wolof neen ab taal bu tee tàkk nañ ko xamee côté bu ne. May ñaan ñu dimbali ñiy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawat na daaray Kokki ak daaru Cubu. Jërë ngeen jëf.
Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw raay, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Birama Ndiaye.
Waaw.
Yoon bu gudd na, metti na. 5000 dee na de. Waaw, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mais président jaral nañu ko. Di nuyu Pape kii Alassane Wade moo fa nekk ah.
Waaw.
Birama bëggoon bokk ci débat bi.
Yaa ngi ci biir mbay.
Birama bisimilah naa bi ko. Birama fi may ubbee daal mooy ci saa si mbuub jeexale di remercier les forces de défense et de sécurité. Kenn amul seen fay. Man de du ma leen mës a sànni xeer, du ma leen mës a xas, du ma leen mës a wax dara lu leen metti. Vraiment dama leen di féliciter, di ñaan yàlla, yàlla fay leen seen xol lu ñuy liggéeyal askan bi, ñuy nelaw, ñuy garder. Vraiment kenn amul seen fay. Képp ku leen xarab rek dafa fekkul nga nekk ci tiis wala ci njàqare. Di ñëw ci mbiru mbas bi. Mbas bi moom Birama, yàlla mooy wane boppam. Xam nga yàlla noppi na, moo tax ma naan leen coow du fi jug, kanam la jëm. Birama on temps da nga doon gis ay nit naan mbas bi amul, corona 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 business. Ah tey xoolal tey yàlla ni mu def tey bu ñu débatee ba naan président moo fi, kon d'accord nañ ni mbas bi am na. Kon kenn du président Macky Sall. Président Macky Sall li mu war a def mi ngi koy def. Ministre de la santé am peddul contrôle benn yoon, mi ngi ànd ak ay collaborateurs am, bàyyi ñi nga xamante ni ay yàqkat lañ. Maanaam ni mu leen tuddee mooy bukki yi. Bukki yi dañoo bari. Lii su ndur way mooy dëgg. Billaahi bukki yi dañoo bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàq nañ ko lu ne, tuur nañ ko sébrit comme ni ko Wilane waxee. Maam Cheikh dafa ni ku leen di ragalul dee, Birama waxul dëgg. Ñëpp a ragal dee, ñiy démobiliser ñëpp ay sol masque, ñëpp a ñàqu. Dañoo lii la doon bëgg nag, ne leen dañ dañoo bëgg président échec. Li moo taxoon bi ñu doon mobiliser ma la ko doon wax. Waaye Y'en a marre nag du ñu référence. Ñoom saaga lañ fi nekke. État bu ñëw ñu saaga la, bëgg la faagaagal. Du ñu dara ci réew mi. Demuñu gàmmu, demuñu màggal, dimbalewuñu kenn. Taste lañ fi nekke, saaga autorités yi, te loolu du benn dëgg. Kon sénégalais yeewu leen. Maa lay xamal dara nag Moussa kii Birama. Ministre agriculture na préparé. Suñu paree tamit si moom la ñuy song ak Serigne Mbaye Thiam eau ak assainissement. Suñu paree ci ñoom la ñu jëm. Moo tax maanaam la coow lu du fi jóg, kanam la jëm. Coow lu du fi jóg, gars yi dañu bëgg a toog waxu jugal ma toog laa fi dégg. Li maam Cheikh wax loolu mooy dëgg, kenn du ko dindi. Billaahi yàlla yàlla fayal ñu ko.
Jërëjëf Mbaye lay ca Cambérène, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo. Allo Mbaye laay xay juum naa.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sud FM yëpp.
Maa ngi lay fay.
Waaw kay, damaa juum ndax mbay mi génn noonu. Ma ne am na ñoo xam ne kenn du leen déglu, ndax bu président tegoon conteneur ay milliards di ko maye du tee ñu xas ko. Waaye li mu def lu baax la. Na fexe ba région bu nekk am 200 tracteurs. Su ko defee mbay mi dox, càmm gi dox, napp gi dox, pétrole bi dox, gaz bi dox, or bi dox, énergie solaire bi dox. Te loolu yëpp mu ngi cay def ay jéego te ñëpp a ko gis.
Il faut nga nekk ingénieur pour mën a lijjanti yooyu, te moom ingénieur la. Ñoo ngi félicité ministre de l'agriculture Moussa Baldé, di yeesal ci moom suñu qualité ak suñu coloré bi ko président jox agriculture ba léegi. Li Sénégal jaay daaw ci gerte, Sénégal mosu koo jaay benn yoon. Kon ministre de l'agriculture mu ngi def liggéeyam na mu waree, yàlla na ko yàlla jàppale. Bi ci des muy mbas bi, maa ngi ñaan président, couvre-feu ak confinement fii ñu toll, suñu économie réew attanu ko. Bari na ñu ñàkk seen liggéey te mbas mi moo ko waral. Maa ngi koy ñaan loolu ñu teg ko fële te ñu continuer fexe geste barrière yi ñu respecté. Ñuy dem Tabaski ji nag, nañu sàmmante ndigal ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am, respecté geste barrière yi, bañ ko faa yóbbu, bañ ko fee indi, ndax virus bi dafa ànd ak xadar boo xam ne ni muy wàllee dafa gaaw. Nañu góorgóorlu ñun ñëpp. Bu ñu góorgóorlu, yàlla mën na ñoo jàppale, dimbali ñu. Mbébétu président mooy Sénégal nekk dëkku jàmm ak dëkku naataange. Yàlla na yàlla indi jàmm ci xol yépp. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, fi mu bëgg a eggali réew mi ci lu baax, yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen tam waa Sud FM. Tàyyiwu leen benn yoon, sonniwu leen benn yoon, mosu leen taxaw. Da ngeen continuer ba lii ñëwaat, ngeen di continuer. Yàlla na ngeen ci am ndam, ñun ñëpp ñu am ci ndam. Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Sëñ bi, da def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar, man a Fallou Diagne.
Fallou, di wootee fan?
Damay wootee Potou, dëkk bu ñuy wax Màkk Mor ma dëkk Potou.
Potou, waaw.
Waaw, nekk ci soble bi rek.
Waaw.
Waaw, nun day fi mu ne xam naa ne ministère moom bu ñu ko dégg dañu koy dégg, waaye amuñu ko.
Déet waay.
Waaw, déet, amuñu ministère mbay, amuñu ministère commerce. Ministère commerce rey nañu, ministère mbay rey nañu. Wax dëgg yàlla, ñoo ñaar yooyu yëpp dañ leen waroon dàq ca àll ba. Ñu ngi nii bay suñu soble baa ngi nii, mbayum lool li mi tóori nañu ko, lépp yàqu na, nëpp na. Deuxième bi mooy bu sonta bi, ñu ngi nii di ko jaay.